Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen baalu àq, ñu ngi leen baalu àq te ñaan suñu Borom jéggal ñu suñuy rëq-rëq. Di leen di ñaanal mucc ak muccale sayir ak baatin te di ko dagaan ci yéen. Dellusiwaat ngir amalaat ab taxaw seetlu, amal ab jàngat ci li nga xam ne moo dal sunu askan, dal sunu dëkk bii ñuy wooye Mboro ak li ko wër. Tey nag tër xalaat bi jëm ci waxtaane jafe-jafe yi nga xam moom lañ am ci wàllu ndox muñ naan, maanaam ndox muñ jëfandikoo ci kër yi. Waxoon nañ leen ca vidéo bi weesu que Mboro ak li ko wër ñu ngi ëmb ay sociétés yoo xam ne li ñuy jëfandikoo ci ndox ay téeméeri téeméeri dëkk mën na leen a naan. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di béral ne dëkk bii nga xam ne moom la ñuy wooye Mboro, ñaari forage moo fi nekk. Benn forage bu ndaw ak forage bu mag bu yees bii ñuy bënn bu yàggul. Forage bu ndaw bi ñu ngi ko fi defoon bi dëkk bi nekkee as lëf, nekk lu tuuti, mu leen di naanal. Ñu dem ba dëkk bi boo ne woon benn léegi mun nga ne fukk, ñu daal di fi bënn beneen forage. Di forage boo xam ne ba mu tàmbalee ba léegi genn cant gisuñu ko ci, genn bànneex gisuñu ko ci. Rax ci dolli nag mbokk yi, li dal gox yu bari ci Sénégal, ginnaaw bu président de la République ak ay ñoñom décidé que ñu privatiser ndoxum àll bi, teg ko ci ay loxo ñu bàyyi ko bitim réew ngir feddliwaat njaayum njaam. Ginnaaw bam ñu dalee, ñun nag comme Kayar ñu bokkoon ci organisation locale yi nga xam ñoo doon saytu seen ndox yi gënoon a mucc ayib. Ndax gars yi bi ñu fiy tàbbisi ay millions yu bari lañ fekk sunu kees. Gars yi bi ñu fi tàbbisi na xam su as forage lañ fi amoon, waaye ñi nga xamoon ne ñoom ñoo dépendroon ca forage ba, ñu ngi ci doon gis yëg seen bopp. Ba mu amee, le gouvernement du Sénégal tàbbal fi société canadienne bu ñuy wax Aquatech. Aquatech moom di gérer ndoxum Mboro, ndoxu Taïba Ndiaye, ndoxu Kayar ak yeneen i yeneen i yeneen dëkk. Donc kenn ci seen responsable yi nee na ma li ñuy gérer ci forage mi ngi nekk ci 250 ak lu topp. Wante fii may wax ak yéen, fépp fu ñu ne ay coow fa ne, fépp fu ñu ne nit ñi mar nañ, fépp fu ñu ne benn jéego doxaguñ ko ngir suqali ndox ma. Waaye nag am na ci dëkk boo xam ne moom la fa xew laa gën a peeg, muy dëkk bii ñuy waxee muy Mboro. Dañoo bëggoon leen a béral lenn rek ci ay jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, te nga xam ne ka jiitu ku ñu ko teg mooy ñi nu yilif ci sunu réew. Ñi ca topp mooy société bi nga xam ne ñoom ñoo tëkkante woon ak ñoom loo xam ne ñun ump nañu, muy Aquatech. Lu tax mbokk yi, jàpp leen ne Aquatech bi mu fi nekkee ba léegi daanaka 2 at, lenn loo xam ne investissement la ñu mën ci teg loxo lu am solo def ko fi. Te kat ñi nekk ci seen service yi béral nañ ñu ne liñ fi jotee tibbee ci ab koom tàbbal ko seen gafaka ëpp na 150 million. Kon boog ñu xam ne mbokk yi, ñii ñu jiite takkaat nañ suñuy yoxo, takkaat suñuy tànk, jébbalaat ñu nit ku weex.
Léegi nag yemu ci, sunu alam lañ takk jébbal ko nit ku weex. Gars yi, Aquatech bi mu ñëwee Mboro ba jëmm tey jii, Mboro toogagu fi lu mat weer ak lu topp di am ndox na mu ware. Wante nag saay-saay bu am ndey du neex a lijjanti. Am na fi association Mboro Dégage, lu ci mel ni Mboro Dégage bu bees bi ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk mi ngi yëngatu ngir lu ñu dimbale ci musiba bi fi nekk di Aquatech. Ñu doon leen béral benn ci problème boo xam ne Aquatech indi na ko fi, nga xam ne ñun peek nañ lool problème boobu, ndax dañoo bokk ci acteurs yi ko doon dox, nekk ci Mboro, ci département, quartier bu ñuy wax Daaru Salaam. Léegi administrativement ñu koy woowee Mboro 9, gannaaw bañ ko boolee ak Cité Mariama. Daaru Salaam dafa nekk quartier bu xarañ, ña fa dëkkee nekk ay patriotes, bëgg seenu gox ba tax ñu sos ak kuréel goo xam ne mooy saytu quartier ba. Kuréel googu ne boroom kër yi na ngeen warloo quartier bi as lëf ci seen gafaka weer wu ne, ngir ñu dajale ko ca banque ba, di ko jël di ko saytoo quartier bi. Nga xam ne état buy ñëw dañuy fekk ñuy góorgóorlu, maire buy ñëw dañuy fekk ñuy góorgóorlu, ONG buy dimbalaate buy ñëw dañuy fekk ñuy góorgóorlu. Ca njëlbéen ñu fexe ba ci seeni jéego fexe ba électrifier quartier bi. Gannaaw bi ñu demee fàggu ji ay potoy làmp, waxtaan ak ay kilifa yi Senelec, ñu fexe ba courant dugg ci quartier bi, ndax ci quartier limitrophe la, extension Mboro ci la bokk. Ñu def jéego yu ni mel ngir am ndox muy balle ca ICS di tuuru ci quartier bi. Kër yëpp daa ci root, ku ne amoon sa raakool indi ko ba ci robinet mbedd mi, samp ko mu jëm sa kër. Ñu joxoon la benn tranche horaire, maanaam waxtu woo xam ne boo yegsee yow yaa ciy root. Ñu koy def, di ko def, di ko def ba quartier bi te yemoon ci ay benn, ñaar, ñetti kër, dem ba nekk ay téeméeri téeméeri kër. Ñu natt ko natt bu mucc ayib, muy quartier bu yéeme nga xam ne ku ne tey bëgg ngaa dëkk Daaru Salaam. Waaye Daaru Salaam nag am benn calamité du naturel de, calamité boo xam ne ñu nu yilif ñoo ñu ko teg, jaarale ko ci Aquatech. Ndax Daaru Salaam li dal Mboro gépp moo leen dal, waaye fa la gën a tee tarati. Ndax Daaru Salaam, jàpp leen ne benn tuyau ndox moo fa jaar wër génnaat. Ba tax ne fi ñu toll nii may wax ak yéen, daanaka benn ñaar kër goo dugg ci Daaru Salaam, ña nga fa gas benn puits forage, mu di li gars yi di wax ay capp, nga xam ne artisanalement lañ ko gas ba jot nappe phréatique bi ci 11 mètres wala 12 mètres, gën ngaa bëri ay 15 mètres, yokk ci benn distance de rigueur de donc réserve pour nappe bi bu wàccee ñu mën continuer di am ndox. Ndox moom la ñuy jëfandikoo. Ñu ciy def ab taxaw seetlu tuuti rek ngir gën cee yee mbokk yi. Na xam ñun de ànd nañ ci ñu gas capp yooyu, puits forage yi, wante ndëgg sërëx yu rëy da cee ne. Ndax mbokk yi, capp yooyu ñu piqué ci nappe phréatique bi nga xam ne dafa jege, léeg-léeg dafay am ay jafe-jafe ci wàllu potabilité ci ndox mi, maanaam wàllu sellug ndox gi. Ndax bu fekkee ne capp bi fi ñu ko bës, fi ñu ko bënn ak foos yi dafa jege, day am jeexital ca ndox ma. Bu dee capp bi fi ñu ko gas ak yenn ci yenn xeetu gàncax yi dafa jege, reen yi day am jeexital ca ndox ma. Bu fekkee ne fi ñu ko gas mooy fi gën a mujj ci quartier bi nga xam ne dafa jege tool yi ak engrais chimique bi ñu ciy sotteeg yenn ci ay xeetu produits yi ñu ciy sotti ngir faagaagal yenn ci ay gunóor ak yenn yi leen di sonal, day am jeexital ci ndox. Kon nga xam ne un véritable problème de santé publique moo posé wu ci quartier boobu. Eggee nañ ko maire, Eggee ko monsieur le sous-préfet nga xam ne moo fi gën a jege ci ñi représenté monsieur le président de la République de tous les Sénégalais. Wante forage kenn yeyul yàbbi ci, kenn yeyul yàbbi ci. Maanaam du ñu bett ndax sunum réew moo tëddee noonu, ndax lépp ci ñu ñuy jiite ay sapeur pompier lañ, maanaam tànk lakk gi newul jëppit duñ daw jëm ca. Léegi sax balaa ñuy dem anub dóom moo leen fa yóbbu. Waaye mbokk yi, ñu dellusiwaat ci problème mu ndoxu Daaru Salaam ngir gën a mën leen wax problème mu ndoxu Mboro ak li ñu Aquatech. Daaru Salaam da di quartier boo xam ne benn ONG moo leen may ndox. Nu mu leen may ndox? Da leen may 5 kilomètres de tuyauterie, ne leen dem leen samp ko ca forage ba. Moo waroon a nekk lu yomb. Buñ delsee ci troisième vidéo bi, dina leen wax suite projet boobu ak lan ban jeexital la ca Aquatech.